Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte daje giñ daje fii di fi defal suñu maam ju baax ji Sëriñ Omar Fagnang ak màggal. Ñu mën koo tuddee bis boo xam ne dañ koy fàttaliku di ko ci ñaanal. Bis boobu nag li ko tax a jóg mooy jàng alxuraan, jàng xasida yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak mbokk yi yëpp daje fi ngir ñu mën a xamante. Bu loolu jàllee, moom miñ koy defal day jëmm joo xam ne mat na ko, ndax wax nañ ne jamono yi ko suñu boroom indee fii ci Gédé, dafa doonoon nit ku am fulla, bari xam-xam lool, am jom lool, doon as gor. Wax nañ ne sax ci mbiri àddina yii tey ñu dëgmal, nga xam ne mooy fëkk nit ñi, wax nañ ne ay jamono lépp loo ko gën a bëgg mu bàyyee la ko, moom Sëñ Omar Fagnang. Nga xam ne daal ni ma ko gisee mooy Yàlla moo ko ñoroon ak yenent bi ak Sëriñ Touba. Kon dañuy ñaan yal nañu ko Yàlla fayal. Wax nañ ne it nit la koo xam ne ku ragaloon Yàlla la, ku sàmm woon la, ku daan moytu la, waaye nag ku daan jariñ nit ñi la ci alalam ak xam-xamam. Te Yonent bi salaa salaam dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy kiy jariñ nit ki ci alalam ba noppi di ko jariñ ci xam-xamam. Loolu moom ay jikko la di ay qualité yoo xam ne xam nañ ko ci moom. Damay faral di wax ne nag ñoom mag ñooñu suñu borom rek moo leen ñoroon, ndax ci jamono yi ñu fi jaaree, boo xoolee ay 100 ans ci ginnaaw, 100 at mat na ko. Te 100 at ci ginnaaw boo xoolee ci la jumtukaay yi gënoon a manqué tey, ci la moyen yi gënoon a manqué, yu bëri manqué woon. Jamono yooyu sax wax nañ ne ay waruwaay manqué woon na, ndox boo ko bëggee day manqué, ak yeneen yi nga xam ne doomu aadama bi dina koy soxla pour di ko jëfandikoo. Waaye teewut ñoom dafa àndoon nag magam ju baax ji muy Sëriñ Mbàkke Buso, ñu doon ay gor nekk fii, kenn xamulu leen dara, ñuy jaamu Yàlla, di bay, di dundee seenu ñaq, bënn seeni teen, di jàngale xam-xam ak di ko jàng. Loolu moom mën nañoo waat wax ne ñu bari xam nañ ko ci moom. Wax nañ ne it moom Sëñ Omar Fagnang mas naa ànd ak wajuram ñu dem fekki ku tedd ki muy Cheikh Ahmadou Bamba fële ca Njaareem. Ba ñu yeggee, sëñ bi moom wax na ca wax ju yéemoo yéemu ci dikk giñ dikk foofu, di leen xamal ne ñoom suñu boroom xamaloon na leen, xamaloon na Sëriñ Tuubaa ca xësal ne ñoom ci moom lañ bokk. Kon Sëñ Omar Fagnang nañ xam ne moom taalibeeb Sëriñ Tuubaa la woon, ci moom la jokk woon di ab taalibeem, ndax wajuram moo ko fa indi woon. Wax nañ ne it digganteem ak Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke dafa am fu mu ko tegoon lool, jox ko cër lool, mu jëlaat cër bépp delloowaat ko Sëriñ Mbàkke ndax magam la. Daawut jëf dara wala muy wax dara wala muy yëkkati dara te demut ci sëriñ bi ba mu jox ko ci ndigal. Loolu nag liñ ci jànge mooy nit ki ala kulli xaalin dafa war a am kilifa, ndax kilifteef mënta ñàkk. Kilifteef moom mënta ñàkk ci doomu aadama bi. Benn nga nangul ko ki la war a yilif, wala nanguloo ko ko nga dem feneen ñu yilif la. Kon moom ku nangu woon kilifteef la, ndax léppam jëloon na ko delloo ko Sëriñ Mbàkke Buso, waaye Sëriñ Mbàkke da ko delloowaat lépp. Ndax wax nañ ne sax bu daan àtte léeg-léeg moom Sëriñ Mbàkke ba ci kanam, Sëñ Mbàkke, Sëñ Omar day daal di jóg xamal ko ne ko kii moo tooñ.
Bu ko defee àtte ba fa lay daal di yem, ñu xamal kooko ne yaa tooñ, àtte ba daal di jeex. Kon nit ki su fekkente ne dem nga ba sa mag ngeen yegg foofu mu jox la cër bu toll noonu, kon mel na ne sëñ Mbàkke ak sëñ Omar Fañang benn lañ woon. Du bokk giñ bokk rek, waaye dañoo doonoon benn. Waaw, kon loolu dañ koy bàyyi xel. Damay wax ne nag mag ñi bu fekkee ci jamono yooyu ñu feeñ ci la moyen bi gënoon a manqué lool. Damay wax ne jàkka yi ci jamono yooyu la gënoon a manqué, gënoon a néew. Daaray alxuraan yi ci jamono yooyu la gënoon a néew, gënoon a manqué. Te ñoom day suñ masaan daje ba ñaan suñu borom rek, fañ ko ñaanee fa saase suñu borom dana leen defal loolee ca nañ ko bëggee. Waaw, kon nag ñu war cee taxawlu ñun def ci am njàngat. Ndax soo xoolee tey daaray alxuraan yi tey la gën a bëri, jàkka yi tey la gën a bëri, jumaa yi nax nu ko saalika, te teewut jafe-jafe yaa ngi am. Kon dafa mel ni jikko yi dafa commencé di yàqu. Waaw, loolu war nañoo seetaat jikko yi. Waaw, war nañoo seetaat jikko yi, ndax tey moyen bi tey la ëpp. Am nañ ay daamar yu ñu war a war. Tey mën ngaa jóge fii léegi dem fanaani Ndakaaru, jóge Ndakaaru fanaani Ndar. Te mag ñi amuñ ko woon, ñoom dañ daan am seen daamar, fas lañ ko tuddee woon. Aw fas lañ daan jël defar ko ba mu baax, yeew ko ci biir wanag wi. Suñu amee fu ñu war a jëm, génne seenu teg laytaay daal ca yéeg daal di dem. Tey nag dañuy am oto yoo xam ne ñun tey koo ci gëdd nga am oto yoo xam ne day ligsi, oto yoo xam ne tey boo ca yéegee bu la neexee fii ak Dakar nga def ko une heure de temps. Waaw, léegi xoolal ñoom jamono yooyu moyen yi gënoon a manqué, nga xam ne jafe-jafe ba dafa taroon ca jamono yooyu, waaye nag ñu doon ay gor, duñ raf seen bët ci kenn, duñ tàllal seen loxo kenn ku dul suñu borom. Ca jamono yooya seen lépp yàlla la woon. Àdduna dañ koo dëddu woon, wan ko ginnaaw, ndax xam nañ ne àdduna du luy sax. Loo xam ne da nga koy dàq te day xëy na mes, ak li lay dàq te day xëy na la nuus, ñaar yooyu buñ la tànnloo, defe naa ne dangaa war a tànn li nga xam ne day ki nga xam ne day xëy na mes moom ak li xëy na la nuus. Kon tànnal li xëy na la nuus. Àdduna noonu la demee. Waaw, ndax suñu wajur ba sax da ko daan wax, da daan wax ne àdduna saa boo xëyee dogal ko askumba, balaa jant bee soo mu laaj la ñambaas. Ñambaas nañ ci jigéen ñi xam nañ ko, mooy soo amee kumba dem ba yàgg kumba sa jotatu la, da ngay wut aslaf ñambaas ko ca kumba sa ngir mu mën laa jot. Àdduna noonu lay doxee. Waaw, moom boo xëyee dëgmal ko balaa jant bee so, lim la joxoon lépp da ngay bëgg mu joxaat la lu ëpp lool. Àdduna noonu la bindee. Te dem na ba sax àdduna doomu aadama bu ci nekkee di dox, bu demee ba di fi bàyyi ko, day bàyyi mébét, day bàyyi mébét, ndax képp kuy faatu rek di nga fi ba mébét. Loolu moom la suñ borom dogal. Kon li may wax dama ciy njëkke sama bopp nag, damay ñaax sama bopp man. Li tax may ñaax sama bopp mooy ñun buñ ne sëñ Omar Fañang rek mooy suñu maam, dëgg la suñu maam la, waaye bi mu doonee suñu maam it dañuy dégg rek ñuy nettali ay histoire am, ñun fekkee wuñ ko. Waaye histoire am li ci ëpp solo liñ ciy nettali, jaamukatu yàlla la woon, nit ku sàmm la woon, as gor la woon, da daan bay di dundeew ñaxam, bay bënn ay teenam, defar ay néegi ñaxam, def ko jàkkaam di ca julli. Waaye léegi kon man ma gëm ne kon ñun buñ ci sëtoo, ñun suñu royuwaay mooy ak li ñu war a wiise teg ci suñ bët mooy teg jéem a teg tànk suñ tànk fa mu tegoon tànkam. Defe naa daal loolu moo gën a ëpp solo ñuy damoo mooy suñ maam ak mooy suñ lee, amul solo. Nañ jéem a moytu lu bon, jéem a dëgmal lu baax, te fas yéene jël suñu xol yi nag yéenante ci jàmm te yàlla rekk tax. Nañu yéenante jàmm, ndax jamono jëpp jëpp fi mu ne nii li tax jafe-jafe yi am mooy soxorante gi dafa metti, dafa metti. Te yow ki lay soxore boo ko gëstu woon ba ca biir wéet ak moom laaj ko lan laa la def, du mën a indi benn argument ne lii nga ma def ba ma lay soxore. Kon li ëpp solo mooy ñu jéem a delloowaat suñu xel te bëggante te yàlla tax, te soppante te yàlla tax, te képp ku ci am xayib nga nëbbal ko sa moroom ni ngay nëbbee sa xayib bi bopp, ndax kenn ku nekk am nga ayib joo xam ne yaa ngi koy wéyale te suñu borom mi ngi la koy nëbbal. Kon mu gëm ne bu ñu nekkee benn, boolante, boole suñu xol, nekk benn, di yëkkatandoo di dóorandoo, ñun sëti Sëñ Omar Fañang yi rek fu ñu bëgg a àgg dinañ fa àgg, ndax ñun lii duñ ci dara. Ndax boo xoolee li fi war a def lépp ak liñ fi war a def lépp ci bis bi, sëñ bàcc woon nañu ba ñëw yëkkati ko jox ñu ko.
Kon mel na ne dara du manqué. Waaw, dafa am nag askan woo xam ne boo ca bokkee, soo jubee wërsëg dina la feeñu, soo jubajee wërsëg dina la feeñu. Ñaar yooyu day am, da ngeen koy comparer nag. Dafa am askan woo xam ne boo ca bokkee, soo jubee wërsëg dina la feeñu, soo jubadee wërsëg dina la feeñu, waaye jub moo gën. Ndax li tax jub gën mooy tawat ju dut wér mi ngi fi ak gaaw a faatu. Kon mel na ne jub moo gën. Kon damay wax ne sëñ Omar Fagnang, képp kuñ tudd di la tudd rek ñu ne sëtam nga wala ci moom nga bokk rek, war ngaa jéem a defar sa jikko ba foo dem buñ la xoolee nga jéem a defar ñooñee. Waaw, man loolu laa gëm. Waaw, loolu laa gëm. Waaw, sëñ Omar Fagnang buñ koy waxtaanee daanaka ñun fekkewuñ ko, fekkewuñ ay jamonoom, waaye li ñuy wax ci moom, ndax àdduna yàggut waaye nettali dafa yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundul sax 80 at te ba léegi ñi ngi nettali ci moom. Kon yonent bi yàggu fi, waaye nettali moo yàgg. Waaw, nettali moo yàgg, parce que boo xoolee asamaan si ak suuf si ba ko suñu borom defaree ba léegi, wàcce doomu aadama ñuy dox, ñii da leen yóbbu ci 70 ans, ñii mu yóbbu leen ci 80 ans, ñii 100 ans, ñii 120, ñii 60 ans, ñii 40 ans, ñii 30 ans, ñu faatu. Waaye ñun ñëpp tey bu ñu faatoo, la ñu mujjee rek mooy fii la nekkoon, lii la fi jëf, fii lañ ko def. Waaw, loolu kon nit ki daf ko war a bàyyi xel. Doomu aadama aw fanam daanaka boo xoolee dafa gàtt. Fanu gàtt nag li koy confirmer muy fan wu gudd mooy jëf ji rafet ak dund gu sell, liggéey jëf-jëf joo xam ne tey boo ko fi bàyyee ba dem, jëf joojee ñay lay wuutuwaat sa ginnaaw mën caa jaar jariñu ci. Waaw, loolu moom la ñuy wax sayxul murabbi. Waaw, ndax ñun boo xoolee li ñu sos mooy suuf ak ban, ci suuf ak ban rek lañ jóge de. Waaw, alxuraan wax na ko: minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf lañ bàyyi ko di dox ci suuf di faatu, ñu dugalaat ci biir suuf. Kon dafa mel ne sëñ Omar Fagnang mënuñoo wax ci moom, ndax buñ ci doon wax ba suba it dañuy répété waat rek. Moom nit ku baax la woon, jaamukatu yàlla la woon, rafetoon bëtam ci kenn, ku sàmm la woon, ku feesoon dell nag ak baatin, fees dell ak wilaaya te mosu koo feeñal. Kon jot na tey suñu boroom feeñal ay mbiram, ndax lii ñu def yépp suñu boroom moo feeñal ay mbiram tey mu jot. Ndax alxuraan dana qul amliku li nafsihi nafan wala daran ila ma sa allahu walaw kuntu ahlamul xëybu. Dafa am loo xam ne xëybu la, xëybu googu nag suñ boroom rek moo koy xam, comme ni ko alxuraan waxee. Waaye nag bu jotee suñu boroom dana ko feeñal. Kon nañ bàyyi rëy rëylu ak di yëkkati suñu poir ak di jàpp ne dara lañ te duñu dara, doomu aadama lañ rek. Waaw, fii kenn du fi dara, lépp sëriñ bi la. Lu fi waaye am bay cuug cuugi wala bay tëgg sab dënn, delloo waatal sa xel ci ginnaaw te xam ne ci ginnaaw tuuti rek nga xalaat ay at ci ginnaaw, kon war ngaa xam ne loolee doo ca dara, lépp Cheikh Ahmadou Bamba la. Lu fi waay am rek sëriñ Touba la. Kon suñ maam jooju dañuy ñaan yàlla fayal ñu ko te dollil ñu njéggalam te dollil ñu yërmande ci kawam. Loolu de lañ koy ñaanal. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay waa Mbàkke Kajoor TV, ñi ngi ñaan suñu borom dolli leen a sàmm te xaar leen ba yóbbu leen ba ngeen di ubbi ay télé. Waaw, liñ ci bëgg mooy ñu dema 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 dem li ñuy ñaan suñu borom, ndax suñu borom moom boo ko ñaanee mu may la, moom kay mu may la feeñalal la ko ci waxtu wi, wala mu nëbbu ko gënut mu feeñal ko ci weneen jamono, waaye saa boo ko ñaanee moom may na la. Waaw, kon dañuy ñaan seen sig bii mu dem ba doon ay télé, ndax Balham ibnu Baawara lu ko dal rek réye ko ko tegoon. Nañ moytu rëy. Say mbokk mën nga leen a ëppale waaye mënoo leen a ëpp, te saa boo doxee te xaaroo leen saw doxin day ñaaw. Balham ibnu Baawara bu suñu borom di wax ci alxuraan ne wa adlu alayhi naba alasi atayna ayatina fansalaxa minhu fatba'ahu seytaana fa kaana min alxaawirina walaw shi'naa la rafa'naahu biha walakinna axlada ila al ardi wa tabi'ahu fa masaluhu ka masalil kalbu la wax. Ab xaj la ko suñ borom yamaleel, koo xam ne yow boo daan wax nit yi yàlla yépp ay ñëw ak borom xam-xam yi ngay xakim, mu dem ba suñ borom naan fa masaluhu ka masalil kalbu, bis ni ki tey yamale naa la ak ab xaj bu ràmm ba noppi bocc làmmiñ wa di yalkat. Fa masaluhu ka masalil kalbu in taxmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas zalika masalul qawmi lazina kasabu bi ayatina fa uqsisil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kon nañuy diisoo tey waxtaan te nekk benn, te kenn ku ne la nga yéene sa moroom.
Sa bopp nga yéene ko sa morom, te ñu nëbb leen te ayib bi, tey sax ci jaamu Yàlla, tey moytu tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko. Lii mooy melow Sëriñ Omar Fañang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbàkke Kajoor TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.